Jërëjëf. Donc day dem régie, daal di ñëw, daal di ànd ak suñu tampon fait divers ak noo ko dundee. Ñu fas yéene ci ànd ak Didi Diouf. Diouf ñoo ko bàyyi borom gaañu.
Léegi maa ngi nii, xaw ma fu ma nekk nii, dafa mel ni dama reer, xaw ma lii lan la nii, ku may gindiwaat ma mën a ñibbiwaat, àdduna ma nax naf si yow ma buum ci baat.
Jërëjëf Abdou Top, jërëjëf Jacques Oumane Pereira. Donc dama koy nuyu ne ko rek Didi. Loo ñu indil tey ci fait divers ak noo ko dundee?
Madame Samba, tey noo ko dundee, dañuy waxtaan ci li nga xam ne moo di actualité. Kenn umpalewul ne jamono ji ñii buzz moo di ki nga xam ne moom moo di Guy Marius, moo di Barthélémy Dias ak président Macky Sall. Gannaaw bi nga xamee ne nag Macky Sall génnoon na yëkkati ay kàddu, mais indirectement, ba tey tuddul tur. Mais ki nga xam ne moom moo di Barthélémy génnoon na démb wax li nga xam ne moom la yëkkati jëmale ko ci nga xam moo di président Macky Sall. Bu fekkee élément bi yemoon nañ dem seetaan ko te ñëwaat.
Si ceux qui ont parlé de révocation, en parlant de révocation, ont peut-être pensé à la mairie de Dakar, je les invite respectueusement à retirer leurs propos. Pour la stabilité du pays et pour la stabilité de leur gouvernement. C'est ce que je peux dire.
Merci beaucoup, monsieur le maire.
Voilà, mu ngi noonu, mu nekk kàddu yoo xam ne kii di Barthélémy yëkkati na ko gannaaw bi nga xamee ne président Macky Sall wax na ne képp kuy maire duñ la far rek nga def la la saf wala nga def la la neex. Te tamit nekk na loo xam ne buñ la falee maire nga def yenn yoo xam ne dëppoowut ak li yoon wax, dina am nuñ daal def ak moom, nuñ daal def ak yow. Ci la ki nga xam ne moo di Barthélémy moom tamit génn ak presse bi wax li nga xam ne moom nee na ginnaaw bi Macky Sall waxee gis na si boppam, ndax ñëpp nee nañ nag moom moo taxoon Macky Sall di wax. Ba tax na moom nee na képp koo xam ne recruter na ko ci nga xam ne ñoom ñoo di membre du cabinet yi, daf leen war a recruter. Te tamit ñoom dañoo bokk ci membre du cabinet, ils feront toujours partie ci membre du cabinet, donc kenn mënu ci dara. Amul benn temps wala amul benn jot di dem ci keneen di ko demander ñan la war a recruter ou pas. Donc mu nekk loo xam ne Barthélémy wax na ko, waaye tamit dafa mel ni dafay màtt di ëf, ndax ñu ngi dégg ne mu ngi ñaan li nga xam ne moom moo di audience pour gisante ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall. Donc kàddu gaa ngi noonu, damay daal di jox ki nga xam ne moom moo di Khalil mu daal di ci yëkkatu kàddam. Khalil, gis na dégg nga li nga xam ne loolu la Barth wax. Est-ce que Barth yoon la moom tey mu génn di jàmbaarloo ki nga xam moom moo di président Macky Sall, te Macky Sall dafa wax indirectement ba tey tuddul tur? Est-ce que yow gis nga ni tey Macky Sall Barthélémy moo tax muy wax?
Waaw, jërëjëf Ajaratu Didi, Yàlla na ko Yàlla dogal, macha Allah. Xam nga tey dañuy wax ne ña tax Macky Sall di wax, maanaam liw bi liw bi, ngelaw li ngelaw li ngelaw li liw bi, maanaam y aura pas de fumée sans feu. Loo gis am na lu ko waral. Li ko waral mooy gis nañu ne Barthélémy Dias bi Yàlla dogalee askan wi tànn ko, du Macky Sall moo ko tànn, askan wi ñoo ko tànn. Moom aussi am na droit tànn ci ay Sénégalais ñi nga xam ne seen compétence may na leen ñu liggéey ak moom, ku ci mel ni Guy Marius Sagna, ku ci mel ni capitaine Touré. Dafa am benn woy bu ma la bëgg a yóbbu boo xam ne peut-être nam la magee ëpp na, muy morceau bi Youssou Ndour bu Cappaacoli. Mi ngi ciy wax ne yaa ma newoon ma ne la te netteetoo ma. Man gis naa ku ma ne soo ma newul bu ma nettee dinaa ko ne. Maanaam jëluloo ma, maanaam Macky Sall jëlul ñooñu, mais ñoom aussi gis nañu ku leen jël pour employer leen, ñu nekk ay Sénégalais am ci droit. Ci li ma jiital ci samay wax, bu dee seeni compétence may na leen loolu, kon où est le problème? Te gis nga njiit dafay day bàyyi, day féeteerlu, maanaam bàyyi ay détails muy jàll, tànqamlu, bàyyi ay détails muy jàll, nga gis loo war a wax loo xam ne ñàkk koo wax wàññiwu la dara, wax ko jariñu la dara, nga bàyyi mu jàll. Loolu moo war a doon taxawaayu njiit. Te ak nu ñu mënti wax aussi am na nu muy defee, dañuy wax ne peut-être li ñu ko duma duma ak ñoñam moo ko xaw a déranger. Bu ma doon moom nag, li ñuy wax ne kuy wut fu muy fanaan ak kiy wut ku ko wéttali, bu ñu dajee tëjal buntu waru leen mën a déranger. Tey ku wax président de la République, ñu koy wax père de la nation, mu njabeetu képp koo xam ne rek sénégalais nga, ñu am droit demander ko emploi, bàyyiloo xelam ci xëyum sénégalais yi, bàyyiloo xelam ci ay besoins sénégalais yi. Besoins sénégalais yi, bu ñu ko waxee, li ci ëpp doole mooy sunum xëy.
Parce que koo jox xëy rek, am na yoo xam ne wàccee nga ko ak moom. Léegi nag boo gisee koo xam ne askan wi fal nañu ko, tànn ko, moom mu commencé créer emploi, li nga war a def mooy apprécier ko, mais pas nga koy jéem a dugal ay galgal, ay ndëgg sërëx, parce que àndul ak yow. Parce que nag dañuy wax ne ku sa wujj di sëlëm doo set, doo set. Li ma koy woo daal mooy kilifa day dox doxalinu kilifa, day wax waxelinu waxu kilifa. Bu dee suñuy charti réew may nañu ab maire créer emploi, wax dëgg Yàlla, man je vois que ni dara nekku ci. Affaire politique nag, affaire politique la, li ko lal ma nga ca biir. Mais nag wax dëgg Yàlla, Barth aussi mat na mat goo xam ne am na grandeur bu toll ni nee na dina ko seeti ñu waxtaan. Bu ko seetee ñu waxtaan, Yàlla Yàlla dogal ñu trouver un terrain d'entente, parce que loolu la Sénégalais yëpp di ñaan. Kenn ci ñun buggul Sénégalais yi di xëccoo, di xiiroo ak a ŋaayoo. Stabilité la ñuy ñaan ci réew mi. Grandeur bi mu am ba dem seeti ko, président Macky Sall aussi, son excellence, ñu ngi koy ñaan moom aussi mu garder grandeur boobu ba bu ñu waxtaanee ñu jéem a trouver un terrain d'entente, parce que ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Employé wul ab Ivoirien, employé wul ab Togolais, ay Sénégalais la créé ci ñoom emploi. Kon donc vraiment loolu c'est à saluer. Gisuma ci lenn loo xam ne rek nit war na ko mën a ñaawlu.
Jërëjëf Khalil. Alaaji Sa, ginnaaw bi ñëpp seetluwee ne ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall, Barth moo tax muy wax, ba Barth génnee kàddu yi nga xam ne génne na ko jubale ko ci moom, ñu seetlu ne instant bi Barth lim koy lim li muy wax, mais mu ngi naan booy digle sangu day fekk nga set. Est-ce que tey waxu président Macky Sall dina safe? Ndax bu fekkee li Barth recruter ay nit moo ko métti, te moom mu ngi jël ay nit ñoo xam ñu ngi ci ay ginnaawam, amaana sax position ba mu leen jox du seen li nga xam moom moo di seen métier. Est-ce que tey waxu président saf na li nga xam moom moo di sénégalais yi?
Waaw, macha Allah, ñuy dellu rek encore une fois di féliciter Barthélemy, waaw, ci taxawaay bi nga xamante ni am na ko ci xool loo xamante ni bii jàpp na ni lii kat lu war la Sénégal ameel njukkal ñaar ñooñu. Man dama jàpp ni Sénégal dafa ameel njukkal Guy Marius Sagna ci ab taxawaayam, parce que li muy xeex yépp du boppam, réew mi moo tax muy xeex. D'abord il faut que nit ñi xam loolu, c'est très important que ni Guy Marius Sagna mérité na, Sénégalais yi yéene nañ ko mu am liggéey boo xamante ni dina méngoo kiiwam, te Sénégalais yi dañu ko wane ci ay anam. Keneen ki aussi tamit di capitaine Touré, may félicité waat encore une fois Barthélemy ci jël bi nga xamante ni bi jël na ko capitaine Touré, parce que capitaine Touré, Sénégalais yi ñoo ko njëkk a jël. Ni Sénégalais yi jëlee Guy Marius Sagna jëndal ko oto, Sénégalais yi jëndal ko oto, Sénégalais yi même Sénégalais ñoo jël capitaine Touré defal ko teraanga bërki démb o Njaay, loo xamante ni bii ñëpp teg nañ ci seen bët. Te ñi def loolu du ñu ay indo, du ñu ay pakistanais, mais ay Sénégalais ñoom ñoo def loolu. Léegi bu dee peuple buy dajaloo di defal loolu nit, njiitu peuple boobu moom ci boppam bëgg a taxaw ñaawlu loolu, dafa mel ni njiit loolu moom jiitee tut peuple bi, parce que peuple bi ñoom dañoo wane ne kat kii mérité na ñu teral ko, ñu teral ko muy Guy Marius Sagna, mérité na Barthélemy kii mi tamit, capitaine Touré mi tamit ñu teral ko, ñu teral ko. Parce que loolu d'abord mooy li nga xamante ni mooy li njëkk. Léegi nag le fait que président de la République nekk fa mu ne dafa am lum ñu wan ci biir mbir yi. Man ba ñu ne président kat moo dàqulu ki nga xam ni mooy capitaine Touré ca ba mu nekkee IAM, dama doon wax ne est-ce que sax mbir yi demee na noonu, est-ce que nekkul ni dafa am ñoo xam ni dañuy bëgg lu neex président, ñoom ñooy pressé pour dàqulu ko pour daal dem wane njàmbaar. Mais dafa mel ni nag dëgg-dëgg président mooy dàqulu, parce que bu fekkente ni bii dafa toppaat capitaine Touré, parce que tey jii bu fekkoon ne keneen ko jël feneen ci beneen domaine mu mën a am ci ñoom sañ-sañ sax du ko waxee nii. Parce que dafa fekk nag muy Barthélemy, Yàlla nag da leen a dimbali ñoom ñu am nag koo xam ni wax dëgg fa Yàlla am na fulla, muy Barthélemy am na fulla ci boppam. Tey xam na ni fi mu ne du président Macky Sall ko fa teg, parce que bu sañoon, bu président Macky Sall sañoon, Barthélemy du fa ne. Waaw, askan wi ñoom ñoo ko fal. Léegi nag dañoo waroon a ñëw, dafa waroon a ñëw ñu ne texte yi kat wane na ni Barthélémy Dias warta am sañ-sañu Def lii parce que li koy prouver lii la ak lii ak lii. Yaa ngi dégg? Loolu mooy li nga xam ni fa lañ waroon a ñëw. Te Barthélemy, man dama defee woon ni sax peut-être daf leen a jël noonu rek ci kiiwam, mais teg na ko fu li parce que wane na ni capitaine Touré li tax mu jël ko. Lii moo tax mu jël ko. Daal di wane ni am na femme boo xamante ni bi daan na fa nekk di fayeeku. Yaa ngi dégg? Te femme boobu ci niñ ko jëlee ci même critères yi nga xamante ni moom lañ jëlee capitaine Touré lañ ko jëlee. Léegi luy ndeyu moom Barthélemy ña fa nekkoon amoon sañ-sañ boobu te mosuñoo dégg benn président wax ci, waaye tey mu defal ko kii rek président bëgg a taxaw di wax ne lii waru fee am. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy problème bi. Barth nag wax na benn wax boo xam ni président Macky Sall bëgg naa mu bàyyi ci xel. Bu fekkente ni jàpp na ni ñi faloon Barthélemy nekkuñu fi, tuxu nañ ba tax li mu de li ñu defoon Khalifa Sall ñu defaat ko Barthélemy. Barthélemy Dias du Khalifa Sall, te Barthélemy ñi ko fal dañu ko fal pour mu nekk ci mairie bu Ndakaaru. Faluñu ko pour ñu fal ba pare ñu foqar ci ko di ko kii, parce que tenté woon nañ ko ci yëngaloon procès Ndiaga Diouf bi ba nit ñi xam ni fi ñu jëm, parce que ñu bari waxoon nañ ko ne dañuy bàyyi Barthélemy bu faloo tamit ñu yëngalaat procès bi, fexe koo fal daal di dugalaat keneen. Boobu mënta dem, jiitu nañ leen ci loolu. Léegi nag bii nga xamante ni bi moom lañ waaj a indiwaat, bii mën na indi encore tamit leneen, parce que président Macky Sall bés bu toppee siège Barth bi ba defee ne mën na ko fay jëlee noonu mu yomb, mbir mi du yombee noonu de. Te it na ci bàyyi xelam di jéem a ba max Barth ci siège bi ba far ndekete yow sëb siège ngay daaneel te yëgoo ko, loolu mën na ci ne.
Mais est-ce que nekkul tamit ñee lay jéem a bëmax? Ki nga xam ne moom moo di capitaine Touré.
Waaw, ñooñu la. Non, c'est que xam nga fi mu doon def leen a bëgg a topp ba ñu sës, te Barth du arrière ci li nga xam ne moo ne ku xam Barthélémy Dias xam ne du reculer ci li nga xam ne moom la def, munu ci reculer. Donc nag gis naa nag ay maire yoo xamante ni bi ay petit petit maire yoo xamante ni bi ñu ngi jóg ne ni nga xew. Man c'est que bi ma seetaanee waa ji Faal, ndeysaan dama rus, wóor na Yàlla. Parce que lan moo tax ma rus? Dama ne kii mook Barth barki démb rek ñoo yemoon même combat yu ñu doon combat. Tey Barth mi ngi nekkaat ci même combat yooyu, moom ma nga ne ca leneen ndax leneen. C'est grave ça. Yaa ngi dégg? Man ak Khalil dañuy ànd di xeex ne bugguñu kii nu mu tëddee, bugguñu koppati bu bula di ko kaas. Oustaz woo Khalil am lu mu ko defal, wala mu woo ma am lu mu ma defal, ma xëy ne Khalil gis nga koppati oustaz bi mooy bi gën. Léegi yow nan la nit ñi di xoolee te yaa Khalil yéen àndoon di kaas lii. C'est que vraiment bi ma ko gisee muy wax dama ne kii nag ay mbokkam am nañ gàcce tey, parce que nag attention de, am na loo xam ne wóor na Yàlla say mbokk ak say jegeñaale war nga leen cee xool, parce que boo jàppee rek ne yow liñ lay jox ak wala loo xamante ne bi ay poste yu ñu lay kii ak loolu rek, léegi yow war nga dagan lu ne nga wax ko te xooloo démb li nga doon wax. Tey nan laa mën a taxawee di kaas lii di ko kaas ba ñëpp xam ma ci ñu jiital ma. C'est que dañ ko sacrifier quoi. Man dama jàpp ni peut-être mën na nekk sax seen mbooloo ma sax di jéem a rabaske wan boppam, waaye ne fang daj di wax. Ah non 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 non. Maa ngi conseillé nag Barthélémy Dias bu mu leen tontu, bu mu tontu waa ji parce que du moroomam. Yaa ngi dégg? Cere Fall bu mu ko tontu, Cere Fall cere bu mu ko tontu, bu mu tontu Cere Fall, parce que li tax bu mu tontu Cere Fall mooy Idrissa Seck dafa am lu mu ñu jàngal ne Ablaye Wade ko jàngal. Ablaye Wade ne bu la gone tooñee da ngay waaw. Donc moom Macky lay waxal, bu mu wax ak bojo bojo yi. Yaa ngi dégg? Bañ na ko ba mu ñëwee dañ ko wayal ne ko bojo bojo yi seen bàyyi ñëw na. Kon moom kilifa la, buy wax na wax ak Macky Sall, moom moo wax ak moom, moom Macky Sall la tontu, bu mu tontu benn bojo bojo. Waaw, Barthélemy loolu laa koy conseillé quoi, vraiment.
D'accord, Souka Mbaye, dégg nga li nga xam ne moom la El Hadji Sa wax, nee na ko bu mu tontu ki nga xam ne moom moo di Cere Fall, waaye na tontu Macky Sall. Est-ce que tey yow d'accord nga pour Barthélémy jàmbaarloo ki nga xam moom moo di président Macky Sall? Ndax nag koo xam ne moo la jiitu ci lëndëm moo la mën a wax la fa nekk. Tey ji balaa sa siwoo fees foog paanam fees, wala balaa sa siwoo fees foog nga roti ci paanam. Te est-ce que kooku yow boo jàmbaarloo moom li tax ñu andi la fa wala sa liggéey du la jéem a sooxe benn côté?
Xam nga tey président Macky balaa dem fi nga xam ne rek moom moo di mairie Dakar, faaw mu woo ki nga xam ne moom moo di Bamba. Mooy kii Barthélemy.
Donc Barthélemy tamit aussi, Barthélemy moom it aussi warul, man pour man Barth warul jël ki nga xam ne rek moom moo di Guy Marius Sagna ak ki nga xam ne moom moo di capitaine Touré.
Capitaine Touré.
Parce que ba ci lan la koy fayee ak fan la ko teg, ci fan la ko teg nan ndax am na koo xam ne dafa nekkoon ci li nga xam ne moom moo di mairie ba, comme noonu lañ ko lan jëlee woon ki nga xam ne moom moo di capitaine Touré, war nañ ko tar, war nañ ko jëlee comme noonu, loolu mënta ne. Parce que xanaa kon ci li nga xam ne moo di ay xaalisam moom lañ koy fayee, moom Barthélemy Dias. Kon xanaa moom xaalisam lay génne di leen ko fayee.
Kii moom mënut di joxe parole rek
Man maa la ko wax. Xam nga ndax lan? Li nga yow li nga yow li nga
parce que fi mu ne li muy wax xamul
Ça dañ koy bàyyi
yow li nga yow li nga wax
Bàyyi ko rek mu àggale.
li muy wax ni xamul ci dara, billaay xamul li muy wax nii sax, dafa xamul dara si wóor Yàlla xamul ci dara.
moo nekkul. Yow li nga nekk, yow li nga nekkee, li nga wax moo amul. Pour lan yow nga ne yow Macky Sall, Barthélemy dafa war a jël capitaine Touré pour lan?
Daal c'est que xuloo lay tapas, mais xamul li muy wax.
Déedéet, mais
C'est que sujet boo maîtrise sujet neel mais sujet bi maîtriser wu ma ko
déedéet, de ça de ça yow da nga ni
Bàyyi ko rek ñu xool fu muy daanele.
xamul ci dara,
déedéet, ça da nga ni
Waaw.
xamul ci li muy wax, non amul
ah lu tax
Alaaji Saana, Alaaji.
argument, amul
Waa, am na droit wax
yow ay waay yow
yow xoolal, xam
xalaatam.
léegi
na ni sax yaa ngi koy laaj, mais li xamul sax yëf yi nan la demee quand même, amul argument.
Waaye bàyyi ko rek mu wax xalaatam.
kon yow léegi da nga bëgg ma ni Guy Marius Sagna dafa war a jël ki nga xam ne rek moom moo di capitaine Touré ci maire par force.
Yow da nga d'accord, moom d'accord, ku nekk am na droit wax.
Li nga yow fi nga jaar li nga bëgg ma jaar fa jaaruma fa.
Waaw, mais léegi lan moo Non, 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 waa léegi dañ ne
Dama ni la capitaine Touré amul droit Guy Marius Sagna di ko jël, loolu am naa droit wax ko.
de dégg nga, xam nga moom xamul li muy wax sax, nee na capitaine Touré amul droit Guy Marius Sagna di ko jël. Xam nga moom xamul sax mbir mi,
Barthélémy.
Barthélemy, voilà, Barthélemy, voilà, Barthélemy warta jël Guy Marius Sagna, warta jël ki nga xam ne moom moo di capitaine Touré, am naa ci droit wax loolu.
maîtriser wul si.
Yow nga ni loolu duma ko def pour lan? Yow li nga bëgg wax.
Non, c'est xam nga man dama lay dimbali.
Non, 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 saa li nga bëgg, li nga bëgg, déedéet, saa déedéet, saa li nga bëgg ma wax ko duma ko wax parce que da nga bëgg ma ànd ak yow, duma ànd ak yow.
Xam nga dañu nekk ci télé, dañoo nekk ci télé. Non, non, du question damaa bëgg nga wax dara, mais dama laa bëgg a dimbali.
Am naa ci droit, am naa ci droit.
C'est que sujet boo maîtrise sujet bi neel kat Didi vraiment sujet bi man maîtriser wu ma ko,
Déedéet, Didi,
Waa,
je passe.
ki nga xam ne moom moo di Barthélemy Dias amul droit jël ki nga xam ne moom moo di capitaine Touré, am naa ci droit wax loolu.
Comprendre nga? Parce que tamit ci télé nga nekk di wax.
waa.
Ak Guy Marius Sagna am naa ci droit. Est-ce que moom war na
Waa léegi boo nee amu ci droit, da nga ñuy tegal nañu lii moo tax amu ci droit, lan moo tax amu ci droit?
am waru koo jël, waru koo jël parce que est-ce que moom moom ki nga xam ne rek moom moo di Barthélemy day jël alal ci alalam wala ci alalu réew mi wala ci li muy liggéeyee moom ci boppam ci mairie Dakar bi moom lay jël di ko jox ki nga xam ne moom moo di capitaine Touré ak lu mu fi def.
Waa léegi tegal ñu lu tax nga ne amu ci droit. Dégg nga, xam nga moom xamul li muy wax sax. Suivre information quand même. Je suis désolé, mais
Duma ci ànd, ànduma ak yow parce que même boo ñëwoon ci leen sax di ko wax ànduma ak yow, li nga bëgg ma wax ko duma ko wax.
du question ànd ak man ak bañ a ànd ak man, du loolu.
Donc bu ñu jógee ci li nga xam ne mi ngi nii, moom wax na, tontu na Macky, président Macky ba pare.
Non, je suis désolé, mais yërëm naa ko de.
Et après léegi président Macky mi ngi koy ñaan li nga xam ne moom moo di audience. Bu demee ci Macky Sall lan la ñuy waxtaane? Gis nga nit ñi dañoo war a régler di xam ne ñuy waxee, mais nit ki nga xam ne moom moo la jiitu ci néeg bu la jàngalee xam nga fu ki maa ko wax. Parce que li nga bëgg dafa yomb yow.
Nit ku la jiitu ci dégg moo la.
Yow di nga bëgg président Macky Sall moo nekk ci réew mi. Léegi Barthélemy Dias war naa nekk président Macky noonu.
Te tey ñi nga xam ne ñoom la recruter seeni salaire ci trésor bi lay jógee.
Voilà, mi ngi noonu. Saa li nga bëgg nga ma wax ko duma ko wax. Am naa droit, yow sa abi nga wax, man sama abi laa wax. Wax dëgg Yàlla.
Waaw, xam nga tey bu dee moom compétence
Non, c'est que da ngaa wax loo xamut.
Ah waaw,
bi
Waaw, kon ba tey baax
am nañu comme parce que ki nga xam moo di capitaine moom.
liggéeyal Sénégal, am nañu droit bu dee am nañu compétence bi laa wax.
Aha.
ah déedéet nag, déedéet nag, non, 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 sa déedéet nag, Xalil duma ànd ak yow.
Bu dee non, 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 bu dee am nañu compétence bi,
Xalil yow kee am nañ problème mu fee.
Am nañ ko moom.
sénégalais lañ comme sénégalais yëpp.
Waaw.
Bu ñu xoolee seeni CV xam ne ñi am nañu compétence bi, am nañu droit liggéey ba pare fayeeku comme ñëpp.
Waaw. Te ku nekk nag poste bu ñu
Kan moo koy fay?
Kan moo
la jox sax
Léegi ñan leen koy, kan moo koy
koy fay?
nag da nga ko mën.
fay?
Ka leen employé, ña leen
Léegi fan
Ku nekk
employé.
la koy fay?
poste.
Ci xaalisu yow bàyyi ma yow.
Aha.
Le fait que ñuy am compétence bi, am nañu droit fayeeku,
Temps baa ngi dem.
Amuñu droit jël leen tamit.
n'est-ce pas? Am nañu le fait que mu ne amuñu droit bi, ñoom ña wax ne amuñu droit nañu génn. Ñun ay sénégalais lañ, am xel, am na foo xam ne mënuñu fa yegg, ñu
Waa léegi c'est que dama am lu ma koy laaj. Capitaine Touré bu ñu koy jël ci lan lañ ko jël?
Xaw ma ko.
expliquer le pourquoi ñu ne amuñu droit
Ci wàllum sécurité bi.
Non, non, bàyyi ko, c'est que dafa xamut mbir yi sax
jël ko, n'est-ce pas?
Xaw ma ko.
nu mu demee quand même.
Waaw, moo tax nag léegi kenn xaw ma ko.
Oustaz.
Yow li nga wax man ànduma ci.
Waaw oustaz, yaa dégg nga li nga xam ne moom mooy kàddu yi.
Waaw kay, am naa ci droit. Ah, da nga bëgg loo wax ma ni
Tey naka nga
Mu
ànd naa ci.
gisee li nga xam ne moom lañ bëgg a teg ki nga xam moom mooy capitaine Touré ak Guy Marius Sagna, parce que nag lu mënti am tey ay sénégalais lañ comme ñëpp, ay citoyens sénégalais lañ, am nañ droit liggéey.
sacrifier boppam.
Naka nga gisee li nga xam ñu ngi leen ko bëgg a xañ muy seeni droit te nekk sénégalais comme ñëpp?
Jërëjëf soxna Didi, macha allah, dëgg-dëgg tey point bi indi nga point bu am solo boo xamante ni am na njàngat yu bari yu ci ne. Damay wax rek ni li njëkk mooy dafa am lu ma dégg ngeen wax ko, te mooy li ngeen for ci weewu bëy ni Barthélemy bëgg na seeti Macky Sall. Dafa mel ni dégg naa lu ni mel. Dama dégg rek ñu ni Barth bëgg na seeti ji Macky Sall. Gis nga actuellement Khalil, dafa am fu Sénégal toll te ñu war ko bàyyi xel. Xam nga mooy lan? Nu ñu construire, defaree réew mi ba réew mu tegu ci place. Actuellement loolu mooy dir li nga xam ni dañ cee war a taxaw xeex ci ñoom, pouvoir ak opposition nag ñëpp ci yam. Kon Barth bu fekkente ni nee na dafay seeti ji Le président de la République, ndeem am na, ndeem loolu wér, lu wér la sax. Est-ce que wér na sax, Xalil? Loolu bu fekkee da koy def it, lu war la. Président am na droit woolu Barth, communiquer ak moom. Comme Barth am na droit dem seeti le président de la République, communiquer ak moom ngir lan, Xalil? Njariñu Sénégal. Actuellement li ñu war a xool ñoom ñaar Didi mooy luy doxal Sénégal, luy njariñu Sénégal, loolu la ñu war a xool. Te loolu luñ ci mën a def nag dañ ko da ko war a def. Kon man accepté na Barth dem seeti ki la di président de la République pour nu ñu defee, parce que Dakar nag mooy capitalu Sénégal. Kon bu ñu defee le tout ba Dakar dox, yeneen dëkk yi mën naa dox. Kon Barth am na droit dem seeti le président de la République. Côté boobu moom dama ci wax lu leer, côté boobu ànd naa ci loolu muy bëgg a def. Léegi nag xam nga problème bi ne Sa Ndiogou ànd naa ak moom départ waxtaanam, mais finition bi ànduma ak moom. Waaw, départ ni mu déparé ci point bi ànd naa ak moom ci départ bi, mais finition bi ànduma. Xam nga finition bi mooy lan? Dama déglu saa ci finition am, dafa mel ni moom dafa faral kii di Barthélemy, mais faralul ak Macky Sall.
Mbir mi du ay far de.
Non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Waaw, c'est que mbir mi du ay far.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, dégg naa la.
Waaw, non, c'est que boo nee ay far, xam nga, c'est que xam nga
ça, non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw ça.
Àddina bul li ngay def noonu yàq waxu nit la.
Non.
Parce que noonu déglu ma, boo nee far.
Waaw.
Mbir mi du question far. Dafa am loo dama am fu ma lu ma teg. Ne yëf yi fii la jóge ba yegg fii.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Li ma wax man dama ne capitaine Touré sénégalais la. Kii sénégalais bu dee Barth li mu def te wane na ay preuve yu wane ni am na sañ-sañu def ko. Bu dee dañu koy attaqué, nañ ko attaqué ci yoon loo xam ni nekkul président Macky Sall moo ko moom, mais yoon wu ñu teg la.
Waaw, xam nga
Yaa ngi dégg? Mais Barth daf la wan benn femme boo xam ni mi ngi fa doon fayeeku pendant des années, boo xam ni ci condition yi mu jëlee fa la leen jëlee.
Waaw, mais
Loolu mooy li nga xam ne moom laa wax.
Xam nga tudd nga Cere Fall.
Waaw.
Xam nga tudd nga Cere Fall yow.
Waaw.
Tudd nga Cere Fall.
Waaw, non, dama ne Waaw, Idrissa Seck waxoon loolu.
joxe nga exemple ci Idrissa Seck. Bu la xooma kantoone.
Waaw.
Da nga koy jël. Du ma bàyyam. Loolu Idrissa Seck moo ko waxoon. Kon cela veut dire que ni may dégg moom na jépp.
Non, bu mu leen tontu parce que waxut ak warut a wax ak ñoom.
Waaw, na jël kee ak jàkkaarloog le président de la République.
Non, bu mu leen tontu, na wax ak président, président wax ak moom directement, na wax ak moom point.
Beneen bi, il faut Waaw, mais beneen bi, il faut que ñu am lu ñu comprendre.
mais bu mu tontu benn bojo bojo.
Il faut que ñu am lu ñu comprendre. Pouvoir, Macky Sall dañ ko fay teg muy président. Tôt ou tard dafiy jóge. Loolu moom mu neexee suñu borom mooy joxe noonu. Nguur ku ne ak la la ci suñu borom di joxe. Tôt ou tard dafiy jóge. Kon su fekkente ne Barth moom ci wàllu xam-xamam, parce que loo ci mën a di dégg, c'est un grand politicien. Man moom ku ko adoré laa ci ni muy liggéeyee, Barthélémy. Yaa ngi dégg? Macky Sall tam lépp lu mu def mu rafet. Man bokkuma ci nga xam dañuy incliné, déedéet. Bu ma gisee président de la République def lu rafet, damay wax ni def na lu rafet. Su ma gisee def na loo xam te ne du yoon, dama naan lii man ànduma ci. Barth dama koy féliciter ci lan li mu récupéré ki lee di Guy Marius Sagna. Guy Marius toog naa ak moom plateau, def naa ak moom émission, déglu naa bu baax, xam naa bu baax opinion am ak objectif am. Boobu ba tey gis naa ni mi ngi mëne benn guerre boo xam ni dellu ci ginnaaw. C'est un grand révolutionnaire. Loolu laa xam ci Guy Marius Sagna. L'autre, capitaine Touré, franchement ni mu, parce que ah doomu adama kenn du ko toroxal ça, nit kenn du ko toroxal. Humiliation baaxul ci nit baam bi ak ku mu mën a doon, jox ko cër, respecté ko, delloo ko cëram. Capitaine Touré kaam dafa sensible. Kon rafet na ni nga xam ni noonu la ñu wax ni noonu lañ ko jëlee fa mu doon liggéey ngir lan kaddu dëggu ak doon révolutionnaire. Barth su ñëwee ci côté, parce que c'est de la politique, loo ci mën a dégg bataille la bu ñuy def ñoom, ku ci nekk yaa ngi seet.
Est-ce que xam nga ne Sénégalais dafa am, daf ci am ñoo xam ne dañu am benn esprit.
Waaw.
Bu ma waxee sénégalais damay généraliser.
Waaw.
Ma rek ci côté politique.
Waaw.
Man damay takk soxna.
Waaw.
Mais bu ma sañoon bu ñu divorcé, kenn dootu ko takkaat.
Waaw. Waaw,
Xam nga lu tax? Damay bëgg mu to non so waxee ma noonu, mais dama la bëgg a wax ne, dama la bëgg a wax ne xoolal, dama la bëgg a wax ne bu ma sañoon kenn du ko takkaat, damay bëgg muy torox.
Waaw, mais c'est ça.
Di tol-tolaan.
Waaw.
Dama lay employé.
Waaw.
Nga may liggéeyal.
Waaw.
Ma séparé wu ak yow parce que la ma lay teg dem nga ba mënatoo koo tegu.
Waaw.
Nga ne ma nañu xool kayit yi, man damay démissionné.
Waaw.
Mais bu ma sañoon kenn du la jël, dama la dañ lay bàyyi ngay torox.
Loolu injustice la.
Wala ku la jël man damay dama lay déclarer la guerre.
Xaalis, c'est de l'injustice.
Parce que bu ma sañoon dañ lay bàyyi ngay torox.
Khalil, loolu injustice la.
Te loolu nag vraiment baaxul.
Loolu rafetul.
Waaw. Voilà.
Dégg lu ma la wax, capitaine Touré ni nu ko fi mu nekkoon di fa liggéey, li tax ñu lan moo tax ñu jëlee ko fa? Mais ñeme kàddoom, ñeme dëgg ak bañ a jaay ngorom. Yaa ngi dégg? Ñeme kàddoom, ñeme dëgg, bañ a jaay ngorom. Kon su fekkente ne toll na ci dimension boobu ba tax Kële di Barth gis ni c'est un grand monsieur, mën na ko dimbali ci liggéey bi mu soxla. Kon mu woo Guy Marius ak mu woo capitaine Touré, man gisuma ci benn problème. Kenn waru leen ci woon xuuxatal.
Bu dee am nañu compétence bi.
Waaw.
Bu dee compétence bi aussi, loolu aussi jar na ci boole.
loolu laa ci amoon lu ma ci wax Waaw.
Sama xarit bi, bu fekkee am na loo ci sànni rek, ñu daal di tàggatoo.
Moom Bambi. Nuyu nañ la, Mame Bambi.
Maa ngi lay baal fekkee déwén mbaay lalal naa la, macha Allah, yaa ngi jongo ma laf cet. Namoon naa retrouvaille bi, di tuub di jégalu itam ci tardement bi, dootul amati. Waaw, xam nga suñu mbokku chrétiens yi ñoo am dëj si yoon bi, ñu foofu yëpp oto demul, oto dikkul, ma defati grand tour daal di jàll, mais maa ngi ciy jégalu. Di leen nuyu yéen ñëpp, Meng ak Mboor, Khalil Oustaz, namoon naa la, ah Didi sama rakk xol ji, nuyu naa ñëpp, di baalu ñëpp ak di wax téléspectateurs yi namoon nañ leen, ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew. Di nuyu maa Anta Baax yaay coiffure ak madame Guèye mi jaar ci maquillage.
Macha Allah.